Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mbokki, xam naa dañuy dellu siwaat ba léegi ci jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Tabaarakallahu, tey nag ñu jël tamit point bu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ki nga xam ni dafa gëm Yàlla, ana lan la war a mel ak lan la war a moytu, mooy la am solo. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Mu ne képp koo xam ne day nee na gëm na Yàlla, gëm na àllaaxira dina ñëw ñu àtte ko ci ay jëfam yim daan def, nee na su amee gan na ko teral ngir jëm Borom subhaanahu wa taala. Kon nee na su fekkee ne yow da nga ni da nga gëm Yàlla mu dëggu ci yow, nga ni gëm nga tamit àllaaxira dina ñëw, nee na soo amee gan loo am ci teraanga, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ñam bi ngay yëkkati daal di koy jox muy teraanga, moo xam néeg bi nga koy abal, su ko defee mu daal di ci dallu, ak lu mu mën a doon ci wàllu teraanga boo ko mën a defal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daal képp ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira dina ñëw, soo amee gan nanga ko daal di fonk, daal di koy teral. Loolu day wane ni tamit gëm nga Yàlla, gëm nga yowmal qiyaam. Mu dellu ne: wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyaskut. Mu ne tamit su fekkee ne yow gëm nga Yàlla, gëm nga ni tamit àllaaxira dina ñëw, nee na su fekkee mënoo wax lu baax, nee na na nga noppi, maanaam bañ a wax lu bon. Kon na nga wax lu baax wala nga daal di noppi. Noppi bi nag ulama yi nee nañ su fekkee maanaam dem nga ba nga xam ne yow mënatoo wax lu baax, ci la lañ ne nga daal di noppi. Waaw, waxuñu nag maanaam kon su ñee na maanaam noppil dafa fekk ni maanaam mënatoo wax lu baax, lu ban nga nar a wax, moo tax ñu ne la noppil. Amaa lu baax ak lu ban nag yamawul. Fekkee lu baax nga bëgg a wax, mën nga koo wax. Waaw, waaye soo demee nag ba nga xam ni mënatoo wax lu baax, shariatu muhammadiya nee na nga daal di noppi, bañ a wax lu bon. Mu dellu tamit ne: wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim jaarahu. Moo tax mu ne képp koo xam ne tamit nee na moom gëm na Yàlla, gëm na bisu penc ni dina ñëw, nee na tamit sa mbokk dëkkandoo na nga koy teral. Waaw, dëkkandoo dafa foor te am na ak yoo xam ne dox na sa diggante ak moom. Su ko defee nga bañ a ko lor, moo xam ci ni ngay doxalee sa diggante ak moom la, ci jëf wala ci wax, nga bañ koo lor, dëkkaale bi daal di rafet. Su ko defee loolu yëpp dafay dugg ci li nga xam ne mooy teral sa dëkkandoo. Moo tax tamit mu delluwaat wax ni: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw li yasmut. Kon ñaari riwaay yëpp daanaka ñoom ñoo bokk. Kon ala kulli xaal, lu ci mën a am rek mbokk yi, loolu nañ koy bàyyi xel. Nit soo ne gëm nga Yàlla, gëm nga ne àllaaxira dina ñëw, danga war a xool sa diggante ak sa borom, nga xam ne loo fi mën a def fii ci àdduna, yowmal qiyaam dinañ la ko àtte. Moo xam ci wax boo mës a wax la, moo xam ci jëf joo mës a def la, ci waxtu boo ko mën a defee, moo xam ay simili la, moo xam waxtu la, moo xam heure la, moo xam minute la, lum ci mën a doon, yowmal qiyaam diir bi nga ko defee ak ni nga ko defee woon dinañ la indi lépp ne la lii yow yaa ko def, te boobaa doo ko weddi. Moo tax jaam bi dafa war a bàyyi xel diggante ak boroomam. Ko defee loolu ñu bàyyi ko xel bu baax mbokk yi, muy la am solo. Su ko defee incha allah foofu la ñuy tegaat sunu baaraam incha allah ba ñu ñëwaat ak jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.